Asalaamaaleykum mbokk internet 5 TV, nuyu nañ leen, dal leen ak jàmm si li nga xamante ni mooy Actu en 5 bés bi. Ami, nuyu naa la.
Waaw kay Adja, fay naa la, di nuyu tamit suñu mbokk internet yi, di leen dalal jàmm ci 5 Actu en 5 bu tey bi. Adja, fan lañ koy dooree?
Waaw, bi Actu en 5 nag dañu koy dooree ak li nga xamante ni moo di rapport Inspection générale d'État, mu di IGE. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñooy saytu bépp dépense su état bi.
Waaw Adja, ni nga ko waxee rek, Actu en 5 bi kon ñu door ko rek ak rapport IGE lu ko dooree 2016 ba 2019, nga xam ni fësaloon nañu ko ci ayu bés bi ñu génn. Rapport boobu nag, bépp dépense boo xam ni rek nguur gi amal na ko jëm ci parc automobile bu état bi, prison yi ak bourse supérieure yi, wane na ko. Waaye li ñu mën a jàpp rek ci rapport boobu rek mooy ay lënt-lënt wala sax ay njuuj njaaj yoo xam ni nemmeeku nañu ko ci yorinu ko réew mi. Loolu nag waral ba waa IGE sàkku ci képp koo xam ni rek tudd nañu la ci mbir moomu, nga daal di ci andi ay leeral, Adja.
Waaw kay, mu mel ni loolu sax moo waral ki nga xamante ne mooy di njiitu réew mi Macky Sall daal di woote ab déclaration de patrimoine.
Waa Adja, rapport boobu nag, xam nga dafa joxoñoon baaraamu tuuma ñu bari ñoo xam ni ñoo ngi ci nguur gi. Loolu nag moo waral ba Macky Sall sàkk woon ci ay jëwrinam ngir ñu def li nga xam ni mooy déclaration de patrimoine, di maanaam ku ci nekk rek wax li nga xam ni moom mooy koppar bi nga xam ni am nga ko.
Waa kay ami, dañuy jàll rek ci ñu àddu rek ci coow mi nga xamante ne moo nekk ci digganteeg Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye, gannaaw ba mu yëkkatee moom mi di Moustapha Lo ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Yakham, moom mi def na rek daal di porter plainte.
Comme ni nga ko waxee rek, kii di Yakham Mbaye daa yóbbu woon ci yoon Moustapha Cissé Lo. Loolu nag li ko waraloon rek mooy moom Moustapha Cissé Lo daa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw, dem sax bay saaga kii di Yakham Mbaye. Gannaaw plainte boobu nag, moom Cissé Lo yoon woolu woon na ko ci talaata bi ñu génn, waaye nag nanguwul woon wuyu ji ci plainte boobu. Moom nag bi ñu ko laajee rek lan moo tax wuyu jiwul, dani rek du wuyu ji te it du mas a jàkkaarloo ak enquêteurs yi tant que rek moo ngi nekk li nga xam ni mooy député ci Assemblée nationale, Adja.
Waaw kay, jërëjëf Ami, dañuy rek daal di jàll fële nga xamante ne mooy ki nga xam ne moo nekkoon PDS di Omar Sarr. Moom nag daal di nay àddu rek ci problème bi nga xamante ne am na ca biir APR.
Waaw, APR nag di parti bi nga xam ni moom la njiitu réew mi Macky Sall jiite, mën nañu ne jamono ji ay problème dafa bari, ndax daanaka politiciens yu bari itam àddu nañu ci seen problème boobu. Ku ci mel ni nag Oumar Sarr, nekkoon fi secrétaire général bu PDS, nekk jamono ji nag maire bu Dagana, xamle na ni li xew ca APR ak problème ñaari vice président Assemblée nationale ya fa wane na ni problème am na ci côté njiitu réew mi.
Waaw kay, keneen ka àddu ci problème politique mooy ki nga xamante ne mooy Aïda Mbodj. Moom àddu na ci coowalu troisième mandat wu président de la République bi di Macky Sall.
Waaw kay, dañuy desandi kon ci politique bi comme ni nga ko waxee, ndax njiitu réew mi Macky Sall dana am ñetteelu ko mandat wala déet? Aïda Mbodj àdduna si li mu xamle rek mooy Macky Sall bu fi naree amal ñetteelu ko mandat, li daloon ñi nga xam ni ñoo ko fi njëkkee woon, bu moywul rek dina ko dal.
Ñu àddu ci coronavirus bi nga xamante ne mi ngi teg tànk ba tey ci réew mi.
Waaw Adja, ci xibaaru wër-gi-yaram la ñuy tàbbi. Ñu àddu rek comme ni nga ko waxee ci Covid 19 beeg tolluwaayam ci réew mi. Coronavirus bi nag Adja, bi mu duggee ci réew mi ak léegi wàññi nañu 9552 doomu aadama yoo xam ni feebar bi daal dina leen di dugg. Ci ñoom nag 600 ya ak 364 wër nañu ci, 187 génn nañu ci àdduna. Mu des kon 3000 ñoo xam ni ñoo ngi tëdd ca hôpitaux yi ñu leen di faj ba léegi. Adja, ñu leen di ñaanal rek suñu borom yëkkati leen.
Waa kay Amine, duñu def rek nag lu dul resté ci li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19. Ren nag dafay tombeek ak Tabaski bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci 31 fan ci weeru juillet.
Waaw Adja, kon nag donte feebar bi moo ngi wëy di law ci réew mi, Tabaski bi moom dinañu ko feete ci 31 fan ci weeru ko juillet bi ñu jëm. Loolee nag Adja moo tax ba jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér-gi-yaram sax di Abdoulaye Diouf Sarr di ñaan rek ngir askan wi Kenn ku si nekk rek fa nga nekk nga daal di fay tabaskee ngir ñu mën a rek wattandiku lawaayu ko feebar bi nga xam ni tabaski bi mën na kaa yokku, Adja.
Ci loolu sax, si li nga xamante ni mooy julli tabaski bi, pour mu gën a jàppandal, kii di njiitu réew mi Macky Sall moom nag dafa digle ni ñu fay li nga xam ne mooy payooru weer wi depuis vendredi bi ñu génn, mu di bërki démb.
Waaw Adja, ku wax nag tabaski xam ne fere yi day bari, ba tax njiitu réew mi Macky Sall ngir jàppale ñi nga xam ni ñooy borom kër yi rek mu sàkk woon ngir ñu fay salaire yi gën gaa néew gën gaa yéex àjjuma bee ñu génn. Te noonu nag la ko defee, ndax lu ëpp 7006 milliards génnee na ko ngir payooru ko salaire yooyu, Adja.
Ami, dañuy rek daal di jàll ca fële nga xamante ni moo di waa 2STV ak seen directeur de l'information bii di Ben Matar Diop. Moom nag El Hadj Ndiaye daf ko daal di rek dàq.
Comme ni nga ko waxee rek Adja, Ben Mactar Diop xëyatul ca 2STV. Li ko waral nag mooy El Hadj Ndiaye di borom télé ba Dakar dàq. Te loolee nag li ko waral rek mooy bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu jëlee ci site bi di sénégal5.com, moom Ben Mokhtar dañu ne rek da daan laaj xaalis nit ñi ngir mën leen a invité, maanaam ay invité am da leen doon chantage ba noppi nag itam xaalis bi nga xam ni moom la doon am ci publicité yi daawu ko jox waa service commercial ba fa, Adja.
Waa kay ami, dañuy daldi rek dali fële nga xamante ni moo di Sacré Cœur ak la fa xewoon ci soxna soos nga xamante ne lëmbe na réseaux sociaux yi ci semaine bi ñu génn nii yépp. Moom nag dañ ko jiiñoon ab sàcc, ba tax na dañ ko agressé ba pare filmer ko, ami.
Mbir mu doy waar ba àgg si lool Adja moo am ca Sacré-Cœur. Benn soxna daal lañu fa lañu ne da doon sàcc, ñu daal di koy toroxal ba noppi filmer ko tas ko ci internet bi. Waaye ñi nga xam ni nag ñooy jëfkatu ñaawteef yooyu, yoon daal dina leen di teg loxo, ku si mel ni Ibrahima Diaw, Babacar Ndiaye ak Moussa Diallo. Ñoom nag ni ki barki démb rek la ñu leen doon déglu ca kanamu juge ba, Adja.
Lu metti rek moo dal fi nga xamante ne moo di ñu dëkkee ca côté Yoff Besseyaawo. Mu mel ni ab accident bu mat bu metti lañu fa nemmeeku, ba tax na ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan.
Waaw Adja, ni nga ko waxee noonu la, ndax ab accident bu metti la ñu nemmeeku ca Yoff si àllarba bi ñu génn, muy ab camion boo xam ne nag amul frein ba noppi mu daal di mbëkk benn taxi ba faat fa nag ñaari xale yoo xam ni ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ki di wuyoo si turu Mouhamed, ay atam toll si 3 at rek Adja. Keneen ki nag yaaya Yande Gueye la tudd, 8 at la am, ak benn paa boo xam ni ab marchand ambulant la, Adja.
Waa ami, dañuy rek dem daal di dem fële nga xamante ni moo di bitim réew ak tiis ba nga xamante ni moo am foofee ca Mali.
Waaw Adja, coow li am ci Mali nag fësoon na lool ci ayu bés bi, ndax benn mouvement ba fa nekk di mouvement 5 juin moo taxaw temm rek ni kii di Ibrahim Boubacar Keïta na tekki ndombal tànkam, ndax jàpp nañu ni moom mi nga xam ni mooy njiitu réew ba fa na muy yoree réew ma dara jaaru ci yoon. Ci noonu nag ay manifestation yu bari am na fa ba sax ay nit ñàkk fa seen bakkan. Loolu nag tax ba waa CEDEAO ak ay naataangoom, ku ci mel ni njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall, daal di jóg ngir delloo ci jàmm. Waaye loolee nag daa mel ni mujjeewul antu, ndax Imam Dicko xamle na ni amul dara loo xam ni wax nañu ko fa si loo xam ni mën nañu see sukkandiku ngir bàyyi xeex bi nga xam ni moom la ñuy xeex. CEDEAO nag ngir génn ci crise boobu joxe na ñaari solution. Benn bi mooy ñu amal ay jongante ci gox goxaat yi, wala nag ñu amal li nga xam ni rek mooy gouvernement d'union nationale, Adja.
Waaw kay, dañuy rek jeexale ak li nga xam ne mooy xibaaru tàggat yaram ak équipe bi nga xamante ne moo di waa Liverpool. Ñoom am nañ ndam ci kaw Chelsea.
Xibaaru tàggat yaram Adja la ñuy jeexale. Liverpool, club bi nga xam ni fa la Sadio Mané di doomu Sénégal bi di tàggatoo, jël nañu Premier League bu champion Angleterre bi gannaaw bi ñu dóoree nag Chelsea 5 bal ci 3, Adja.
Waaw kay, dañuy des rek ak moom mii di nga xam ne mooy tàggat yaram bu mag bi nga xamante ne mooy Sadio Mané. Moom nag dañu ko tabb mu jël cinquième place bi di classement mondial ca Angleterre.
Waaw Adja, ndax gannaaw bi ñu nekkee nag ci kaw championnat bu Angleterre, tabb bi nga xam ni moom la ñuy tabb ñi nga xam ni ñoo gën a ràññeeku ci at bi, Sadio Mané mooy cinquième ci classement ba fa, Adja.
Waa kay ami, xibaar yi buur na.
Waaw kay Adja, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal mbokku internet yi.
Kon mbokk internet yi, ñoo ngi leen di jaajëfal ci seen teewlu. Loolu lañ leen indiloon tey ci seen Actu en 5 semaine bi. Di leen jox dig daje beneen yoon te di leen ñaan ngeen abonné ngir suivre suñuy programme. Merci beaucoup et à bientôt.
Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.